Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadid lisaani, nawir janaani, safi amaani wasit baraay. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen chaîne bii di Wakana Haqqan TV. Ñëwaat nañ ak yéen di leen nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, dellu siwaat ak yéen ci seen émission bii nga xam ne mooy xamle suñuy mag. Tey nag ñu war ko ànd ak jëmm ju baax di Serigne Saliou Seck Alxuraan. Ñu wax war a waxtaane tey nag Serigne Siré Lo Sanosi, ndax kat mag ñi xamle leen dafa doon loo xam ne lu am solo la, ndax kat sëñ Moussa Ka dafa waxoon ne te gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Kon nag loolu yi tax tey ñu ñëw tey ngir waxtaane suñuy mag. Tey nag ñu dellu siwaat ci émission bi, war koo ànd ak sëñ Saliou Seck Alxuraan. Kon sëñ Saliou, xam naa dañ lay bàyyi nga nuyoo ak bokki taalibe yi, bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi incha allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bibni mas'udin wa jaahi ibni salaam xinil balaa wa durraxaynin wa kalaam. Muhammadun sayyidul kawnayni wa saxalayni wal fariqayni min xurbin wa min hajam. Ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyina wa kaana allah bi kulli shay'in aliman. Ulumi wa xirfaani wa saxyi sakkiyatun liman bika li xadat tawalifu wa sarxa xanaa i bi mahwillahi xani mahawtuhu wa safa xayaati man li xëy kafa sarxa. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi lay ziar bu baax a baax jëwriñ, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di am mbégte loolu ànd ak Wakana Haqqan ci xamle mag ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf, ñu ngi xalaat kàddu gi.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax te di la ziare bu baax. Kon bu ko defee rek ñu tàmbali liggéey bi incha allah. Bëggoon a xam rek Serigne Siré Lo Sanosi fan la ganee jamono ak it am njàngam fan la ko defee.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Waaw, nit de bala moo jàng gane jamono, laaj nga laaj bu am solo, mooy diw fan la gane jamono ak fu mu jànge. Gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Sanosi. Dëkk bi maamam ma ko sancoon, bokkut ak Sanosi gi mu dëkk nii nag. Maamam ji ko sanc ñu tudd Sëñ Matar Xuja Daraame, moom la tudd, moo sancoon dëkk bi, fa la gane jamono. Sëñ Siré nag mbokk ci askan bu baax, ndax way juróom bu góor ñu ngi tudd sëñ Mayib Siré Lo, di doomi Sëriñ Buuba, Sëriñ Siré Buuba. Moomu nag doomi Balla Xuja Daraame la. Balla Xuja Daraame doomi Ala Demba Sana Bagay la. Kon sëñ Siré mook sëñ Tuba bokk nañu maam. Ala Demba Sana Gay mi mooy maami si Mburum Su ak sëñ Baara. Yaayam tudd Soxna Baaba Ñang. Soxna Ñang la tudd, baayam mu tudd Baaba Ñang, ñu naan ko Soxna Baaba Ñang. Gane addunaam ak sëñ Tuba sorewunu, ndax moom mi ngi gane àdduna ci 1854, sëñ Tuba 52 53, kon ay ñaari at la koy mag ak benn. Waaye sëñ Siré nag mbaax geeg ni mu meloon ak tabe gi ak bëgg lu baax gi tax na ay waajuram teel koo dugal mu dem jàngi. 1852 la gën a la 5 1855, 54 la gën a jamono. Ay waajuram dóor, waajuram nag moo ko dalal jàng. Moom sëñ Siré mu doonoon jàmbar tam, géeju ci wàllu xam-xam. Xamante moom ak sëñ Tuba avant yoonu murid di taxaw la. Sëñ Tuba daana dem Sanosi di ko seeti, moom it daana ñëw Mbàkke Kajoor di seeti sëñ Tuba ak pataar ak yëpp, te booba si baayam mi ngi dund muy sëñ Mor Sali. Waaye dañuy wax nit bu ngeen yàggee nga xam jikkoom. Moo tax bi sëñ Tuba wootee xam ne ni kii lu mu woote dëgg la, ndax yàgg na noo ànd ca xamu ko ci ay caaxaan. Mu ñëw jébal ko boppam. 40 yi njëkk a jaayante ci sëñ Tuba ci la bokk. Moom sëñ Siré, waaw. Waaye Sanosi googu daal fa la gën a jamono. Te yàlla boole na ko sëñ Tuba boole boo xam ni fu ne ànd nañu fa ñoom ñaar ci àdduna bi. Bi sëñ Tuba woote yoonu murit tam mu ànd ak moom jébbalu. Mu ñëwee ba ci biir waxtaan wi nañ leeral barab bi mu ànd ak sëñ Tuba fépp ak seen digganteeg la ca xew.
Jërëjëf sëñ Saliou ci leeral gu am solo googu, tubaarkàlla. Kon mu mel ni Serigne Siré yàgg na ak sëriñ bi. Kon li ñu bëggoon a xam rek, ginnaaw bi nga xamee ne nag yàgg na ak sëriñ bi, Mu mel ni sëriñ bi daan na dem di ko seeti, moom itam daan na ñëw ci sëriñ bi di ko seet si. Kon ginnaaw bi nga xamee ne nag sëriñ bi dem na ci tukki bi, sëriñ Siré ana naka la nekkee woon ak boobu jamono jooju fan la nekk?
Waaw, bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa toog Sànnoosi di ko def ni ko mag ñëpp di defee, di yónnee addiya muy dem ci maam Thierno, waaye mu nekk ci jaamu yàlla ak liggéey. Ndax dëkk bi mu gën a jamono dafa toxoo ca wet ga sanc dëkk ba, moom it mu tudd Sànna, mu ne fa. Dëkk boobu la ko sëñ Tuubaa fekk. Ndax sëñ Tuubaa 1902 la wàcc Ndakaaru ci port autonome bi. Keroog mag ñëpp a taxaw di ko xaar, mu ni maam Seex Anta kaay lewil ma sama wey. Maam Seex Anta lewi ko def ci poosam. Maam Serigne Fall foofu la ko bekk fekk, keroog daf koo boot keroog yóbbu ko Laminaas ni ko yow waroo laal suuf. Sëñ Tuubaa fanaan fa ba ci ëllëg sa mu may leen kër ga, daal di continuer dem nag, daal di wuti Ndar. Ñu jógee Ndar nag ba ñëw Louga, ñëw bari jàmm siise, daa di woo ndaw ni ko nañ dem kër sëñ Siré. Gis nga li yàlla def. Tey la 4 fan. Bis ni tey jii ci koor gi la sëñ Tuubaa wàcc kër Mbàkke, la wàcc bari jàmm siise, fanaan fa xëy suba daal di wuti Sànnoosi. Kon bisub tey bii ca 1902 ca mois de décembre ba sëñ Tuubaa, ca mois de novembre ba sëñ Tuubaa bari jàmm siise la ko fanaan. Xëy suba wuti Sànnoosi. Bi mu xëyee suba nag, ndax booba mi ngi fi si ngoonu talaata la ñëw Louga, talaata la fa ñëw. Am fa àllarba, alxames, aljuma, 4 fani koor ga. Mu xëy di waaj ngir dem. Mboolem taalibe yi ci réew mi yëpp fekk nañ ko fa. Ñu fekk nañ ko Louga. Keroog kilifa yi bari indi nañu seen addiye jox ko ko, indi seeni fas waajal ko ba mu baax ngir bëgg Serigne Touba yéeg ci. Waaye moom daa bëgg lu baax. Ci sens rek daa daal di gestu daal di ni ana fasu Amar Samb wi, ñu ne ko mi ngi fi, mu ni woon nañ ma ko wool ci laa bëgg a war. War ci fas wi ñëw ba ci bunt dëkkub Sànnoosi bi, ndax turu fas waa neex ridallahi ga mu tudd moo tax mu neex Sëñ Tuubaa. Mooy ndax ku demoon géej ñibbisi am ngërëmul yàlla, boo sañoon li ngay war ci fas bu amee turu ridallahi moo lay gën a neex, ndax daa mos a bëgg lu baax te daa bëgg yàlla. Mu war ci fas wi. Fas wi nag daal di wutali Sànnoosi fa sëñ Siré. Sëñ Tuubaa daal di ni foofa laa fasoo woore, fa laa fasoo woore. Moo tax ma jóge fi dem Louga. Mu gonte Louga nag bi jant bi so rek ci la àgg bari jàmm siise, daal di fanaan xëy suba nag ci fajaru gaaw gi, ci fajar gi mu daal ni xaaral ma dem Sànnoosi. Daal di ñëw Sànnoosi ak la ci xew. Ñu ñëwee ci dëkk bi, kim dajeel wax nañ ni moo ca dëkk ba la dëkk. Daal di ni ko foo jëm? Sëñ Tuubaa ne ko kër Siré da lay laajte. Sëñ Siré nag sëñ Tuubaa daawu ko woowee Siré, sëñ Nasiru Lo la ko daan woowee. Nasiru Lo, waaw, am na ñu ko wax tam sëñ Nasiru Lo. Waaw, moom la ko sëñ Tuubaa daan woowee. Ana kër Nasir? Am ku ni ko loo fa wuti? Mu ni ko falaa fasoo dal. Waa ji ni ko waaye Siré këram gi dafa ràpp, dëkk bépp Siré fi gën a ñaaw kër ndax amul doole. Waaye gis nga sëñ Tuubaa ci ngor gi ak yaatu gi ak bëgg nitam gi, fonk na aadama ni mu ko mën a yëkkatee. Daf ko ni Siré de bu këram ràppee xol ba daa sàkketu ndax sama jëmm ca ne. Waaw, Siré man rek la bëgg. Daal di ñëw ci biir kër gi, koo nekkan ca dëkk bi nag koo xam ne nit ku am kàttan la woon. Ay mbokkam ba tey ñoo nga fa. Mu ñëw daw ñëw ni ko sëñ Siré de am na ko lay seet, yaa ngi toog rek. Ki lay seet ci fas lay yéeg, lu weex tar la sol, kanam gi rek mooy feeñ. Sëñ Siré keroog bi mu jugee mënut a dox ndax tiit, parce que xam ne ki ko seet si daa bàyyi kër yi ñëpp ñoo bëgg a dal ak moom. Day raam di raam ba ci dégali fas yi fi ñuy wax ay dégal, mooy ci suuf, waaye dawul si gi xool ko. Sëñ Tuubaa ni ko Siré, mu wuyu, mu ne ko foo ma bëgg a dalal? Muy jooy rek. Ñu ko xanaa sama néeg lay génn jox la ko. Sëñ Siré loo sànn daana waxtaan ni yàlla li mu yor ci lu baax bu yomal xiyaamee bu ko présenté, yàlla naa fa gis lu ma dàqal lii ma sëñ Tuubaa fa may dalal ji, ndax ni mu def ci sama xol bi. Mu génn néegam daal di jox sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne fa. Ca dañoo waxoon ni kër gi daa ràpp, waaye bis bu yàlla sàkk rek murid yi taxawal ay néeg ba kër gi gën a barkeel. Tabarkalla.
Barkalla. Jërëjëf sëriñ Saliou, muy lu am solo. Mu mel ni Comme li sëriñ bi wax ne Siré de xol ba daa sàkkeetu. Sëñ Bay Jaxate daa waxoon ne sa kër lu jag-jag te sab xol taqrib lu bon du tax nga gën kat fa yàlla yi mbaami ngonk ki xaj. Kon xol bu set bu sell rek mooy tawféex, mooy li nga xam ne xol bu bëgg Sëñ Tuubaa moom day set wecc leer naññ. Kon ginnaaw loolu sëriñ bi sax na Sànnusi ba koor gi jeex wala boog dafa nekk bàyyi fan mu dellu si?
Waaw, Sànnusi la woore ba koor gi jeex. Korite sax fa la ko julee. Kon 1902 bu ñu la laajee Sëñ Tuubaa fu mu njëkk a julee Korite, waxal Sànnusi. Bi mu ñibbisi Sénégal, Sànnusi la njëkk a julee Korite. Ngan gu neex nag la ko ganale. Daa génn néegam jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka nee na nganuk Sëriñ Siré ga fa Sànnusi mu ne su ko xibaar si waa xaro si. Muy ngan gu yéeme, xéewal yu bari lool. Ñu bari ci seex si Sànnusi leen jébbuloo, fa lañ fekk Sëñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Masxar yi fa la jébbuloo. Ko ni mu siiwee ci yoonu murit mën a way Sëñ Tuubaa lool, waaye Sànnusi la jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa. Fa la ko déggee daal di ñëw. Fekk amoon na ay bor yu mu amee woon, woy na ko lu bari ba Sëñ Tuubaa fayal ko ko. Mu daanu jébbalu ci moom. Waaye Sànnusi daa bari kéemtaan yu fa am. Xam nga Sëñ Tuubaa fu mu wàcc ak fu mu wàccut bokkuñu.
Bokkul, waaw, dëgg la.
Bokkuñu, waaw. Ndax première mooy Sëñ Tuubaa Sànnusi la wàcc woore fa ba koor ga jeex. Loolu ñi ko am bëriwut.
Dëgg la.
Deuxième bi mooy sëtam yi, ki ci mag muy sëñ Muudu Baaram, sëñ Baara fa la gënee jamono. Sëñ Baara fa la nekkoon, kër sëñ Siré Lo Sànn la nekkoon. Sànnusi la nekkoon. Sëñ Tuubaa yebaloon na fa tamit sëñ Baara. Kon looloo tax kon sëñ mu ab doomam ganee fa jamono. Néeg bi Sëriñ Tuubaa nekkoon ma nga fa. Ak i lenn ci ay bagaasam ma nga fa. Daqaar ji mu doon jëfandikoo, garab la fa sax ba tey, boo demee Sànnusi fekk ko fa. Ma nga Sànnusi. Fa mooy fa ko sëñ daan sànni. Donc ko daan sotti bu ko ma sànni jëfandikoo pare. Dafaa sax def garab gu mag. Ndox mi mu daan jëfandikoo moo ki di ko jàppoo. Sànnusi ba tey bëggul mu jeex. Dañ ko daan jël, kenn daw ko tuur. Mi ngi ci loxoy njabootu sëñ Siré Lo Sànn. Sëñ Tuubaa fi mu daan jullee xiit, sëñ Saliou moo ko def jumaa. Fi mu daan jullee julli juróom ak defa naafila weeru koor, fa la ko naafila. Sëñ Saliou def na ko jumaa ju mag. Bi ci des mooy fi sëñ Tuubaa jullee woon Korite tam dañ koy siyaar, ma nga fa. Sëñ Tuubaa yi doj wu mu daan jël di teg di ci jàppe. Buy jàpp teg ci tànkam di jàpp. Doj woowu ma nga fa ba tey. Sëñ Tuubaa daa wax sëñ Siré ni ko doj wi xam nga fu mu jóge? Xam nga Sànnusi ñoom kenn xamul fu doj wi jóge. Dañoo sañ fekk ko fa. Dañ def ko ni keroog bi Abraha tojee kaaba gi bañ koy defaraat, doj xeer yi ca daanoon wenn wa fi da Sànnusi gi la dal. Te loolu du ay caaxaan. Te loolu ci histoire ñoom waa Sànnusi boo leen laajee fu xeeru jóge duñ ko wax. Kenn xamu ko, dañoo ñëw sanc fa fekk ko fa. Waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam ni yàlla daf koo xamal kumpa yi moo ko wax, parce que nee na sama mbind dong xam-xam yi lëndëm yëpp da koy feeñal. Antal kabiru wax na ko wal xabiru. Sama mbind day leeral kumpa yi. Waxaat na tamit ni xaalamanil xayba xataa surtout mun tabi an yàlla xamal na ma kumpa yi. Léegi nag kooku nag buy melee noonu wax ni xeer wi bi mu fiy ñëw daa jóge ca tojiti Màkka yi ñëw fi. Mu def aal sëñ Siré nag. Ñu xam ne dëkk bi teraanga am na fi, ndax sëñ Tuubaa nee na sëriñ bi ma jëlee ci géej gi benn dëkk rek la xaj, ñaari dëkk rek la xaj, muy Sànnoosi ak Touba. Te Touba warutuma faa dellu. Warutuma dellu Touba ndax daa bokk ci nattu yi, su ma fa tegaatee sama tànk nattu bi jeex. Moo tax sëriñ bépp ma nga Sànnoosi ma denc. Moo tax ku ñuy wax sëñ Mahmoud Mbegere, nekkoon taalibe sëñ Touba, dëkkoon Daarul Moxti, nee na dafa mos a toog ay picc yu bari romb ko di sab. Sab yu bari. Nee na mu ne ab picc yi de seen coow li bari na lool. Nee na ñu wàcc ba ci tànkam ni ko pourtant coow li de du dara, ñun ay malaayika lañu. Dund bi murid di war a dunde, sëñ Tuubaa ñun la ko dénk, Sànnoosi la ko denc, moom la ñuy jëlee. Mu daal di daanu jël. Léegi kon loolu dalay misaal ni ba ko waxee nit koo xam nag du xam mooy xañ na nit ki fi mu toll lay bëgg siisee boppam. Waaye am na nit ñoo xam ni dañuy dégg waxi bàyyi ma yi.
Dëgg la.
La tax ñu koy dégg mooy du gàllaaj, du njabar, ak jaamu yàlla la ba yàlla wuyu la ba lu xew nga mën koo xam. Iblis àggoon na ci lu war a xew suba yàlla da koy wax te daaw mujj dem safara.
Dëgg la.
Kon ak may du tuuti te yàllaa ko may loolu mu mën koo dégg.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moomu nag xëy Xéewal gu bari la indaale. Denc ko Sànnoosi. Ba pare Sànnoosi la yoon wépp njëkk a dajeeg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax ne ni waa Sànnoosi, yéen du ngeen gis ñaari malaayika yi ci biir bàmmeel. Sëñ Tuubaa leen ko wax keroog ba mu fa ñëwee. Wax ne leen yéen tàbbi ngeen aljana. Sant leen Yàlla. Tàbbi ngeen aljana. Nee na it Sànnoosi cheikh yu bari fa lañ jébbaloo, masxar yi bokk na ci. Keroog ba sëriñ bi waajee ba bëgg a dem nag, dañu sëñ Siré waajal ñu dem. Ndax kenn nga ci man, sama borom nee na ma faw mu yóbbaale kenn. Te yow laa fa soo yóbbu. Ku ñu wax sëñ Majoor Njaay la sëñ Siré dénk dëkk ba. Daal di ànd ak sëñ Tuubaa. Fu ne ànd na fa ak sëñ Tuubaa nag. Kooku mooy sëñ Siré.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Saliou ci leeral gu am solo googu. Mu mel ni kon keroog la naan Serigne Siré waa Sànna war ngeen a sant, tàbbi ngeen aljanna, wala sëñ Moussa Ka waxoon, muy dëggal sa wax jooju. Tubaarkàlla, muy lu am solo. Kon Serigne Siré, ginnaaw bi nga xamee ne Serigne bi dafa ñëw ne nag day ànd ak Serigne Siré, ndax bi mu àndeek moom Serigne bi da kaa bàyyiwaat mu dellu siwaat Sànnoosi, wala boog fa la nekk ba wàcc wala?
Sëriñ bi bàyyi ko ba ma ànd ak moom, dafa bàyyi dëkk ba ànd ak sëñ Tuubaa. Léegi-léegi rek mu dem seeti leen. Waaye ndax sëñ Mbàkke Buso way na ko ay way yoo xam ne bi mu nekkee kër sëñ Tuubaa, sëñ Siré moom la sëñ Tuubaa dénkoon caabi këram ca jàkka ja. Ñu jógee foofu daa ànd ak moom dëkk bu mu war a jaar mu jaar fa. Ndax bi mu jógee foofu daa dem kër Mbàkke Sàmba Baabu, jaar na Mbàkke Kajoor, jaar Ñaxal, jaar Kokki, jaar Mbàkke Kajoor, fu ne mu jaar fa. Ànd ak moom ñëw Daaru Salaam, ànd ak moom ñëw Daaru Manaan. Tubaab bi yóbbuwaat ko Gànnaar. Lépp sëñ Siré ànd ak moom. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee ba nekkaat Jolof ànd na ak moom. Bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem moom la dénk caabi kër ga. Moo tax sëñ Mbàkke Buso bi mu koy way daf ko ni yow mi nga xam ne sëñ Tuubaa daf laa wóolu ba dénkoon la caabi këram nga ak yàkkaam ja, léegi-léegi itam mu jox ko mu jiite. Mooy Siré manta sàkka waxtalaa bil xilmi wala adabil kasir, wax ko xam-xam beeg teggin bu bari bi ak yar bi. Waaw, minal man lil masaajidi wa saf fi wa sufoo fi wala sixaayati wal futóor, wax ni itam wal baabi fii fattin wa fi xalxin wa israajil munir aw man yu maridu saa danan aw man yu xasilu saa suborin aw man yu ballixuna kalaama li cheikhi bi sawtil jahir xan bayti in chihta aw wala fiyatan loxatal kajoor yi. Loolu moom la ko sëñ bi dénkoon. Naari gànnaar yi bu ñëwee mooy wax ak ñoom, discours yi moo koy def. Yor caabi sëñ Tuubaa, yor caabi jàkke ji, di ko doxal ni ko sëñ Tuubaa bëggee. Tamit balkaana xàqan xudda li cheikhi fi kulil umur, daa yoroon mbiri sëriñ bi, moo yore woon tam mbirum jàkka ja ca njaareem. Yenn saa yi itam mu jiite di taxawu dongo yi, koor gi mu taxawu ñi wéradi, mu leen di taxaw. Daana jot li kaddu sëriñ bi ci wolof ak arab. Sëriñ bi it léegi-léegi bu musaa ku musaa jébbalu ci moom da lay wax ni la demal ci sëñ Siré mu xamal la ak taalibe.
Mu xamal la ak taalibe.
Mu xamal la ak taalibe. Misaal mooy sëñ Maxtaar Bintuloo wax na ko ci leetaram, nee na yabal na fa sëñ Mour Moustapha ak sëñ Fallu ni leen dem leen ci sëñ Siré mu wax leen lan moo di taalibe. Nee na biñ ñëwee sëñ Siré ni leen na ngeen fexe ba dooni sëriñ, na ngeen fexe ba doon ay sëriñ, taalibe yi dooni taalibe, waaye bis bu ngeen doonee ay buur, taalibe yi ay dag la ñuy doon. Loolu jox na leen ko conseil. Kon sëñ Tuubaa fonkoon na ko, wormaalan na ko ba tax mu yebal ci moom ay doomam ngir mu jox leen ay leçon. Kon loolu rek firnde la ci wàccuwaay bu am sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Tuubaa bu defee géej juróom-ñaari at Yàlla ñëw amul fu muy dal fu dul kër sëñ Siré, ni ko sa kër laa bëgg a woore, kooku am nga martaba bu rëy rëy ci sëriñ bi, loo xam ne kenn amu ko.
Jërëjëf sëñ Saliou. Kon xam naa ba tey rek ñu bëggoon xam ndax maanaam Serigne Siré comme tànneef gi nga xam ne maanaam doon na ko, sëriñ bi jógee ci tukkeem bu màgg bu tedd boobu ñëw ak sëriñ bi ni mu fonke woon weeru koor, def ko fa ba weeru koor bi jeex, moom mu ne nag day ànd ak sëñ Siré tamit ñëw njaareem. Ndax Serigne Siré bi mu wàccee dañ koo denc njaareem wala dañ koo yóbbu Sànnoosi?
Waaw, sëñ Siré 1922 la wàcc, ñu denc ko njaareem ci ndigalul sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa waxoon na ni sama talib bu faatoo fu sori, lu mu sori sori dañ ko jënd indil ma ko, yóbbul ma ko Tuubaa. Benn bis muy julli ba mu yàgg yàgg ci sujjóot bi lool lool lool. Bi mu sëlmalee xanaa li ma def jaaxal na leen, ñu ne ko waaw, mu ni Siré Lo day moo ma tax ma yàgg ci sujjóot bi. Ndax damaa wax Yàlla, damaa wax ni fa sa taalibe faatoo naa la ko jëlal yóbbul la ko Tuubaa ga nga gën a bëgg.
May wut ku ko def nag. Siré Lo daal di yuuxu ni ma mën naa ko. Te booba fàttu na bu yàgg. Sëñ Siré nag ak génnam àddinaam, Sëñ Tuubaa moo joxe ndigal ba pare taxawul ko boppam. Xam nga loolu yombut. Te ku génn àdduna bu yàgg ba pare di wax ak ñi ci àdduna, am nga cërub Yàlla. Ndax soxna Mariama Lo doomam la. Seet si na Sëñ Tuubaa, kooku bi mu nelawee yàggut. Sëñ Tuubaa ni ko yow de sa baay léegi la toogoon fii, sa kàddu gi la dégg moo tax mu dem te faatu na bu yàgg. Moo nettali loolu. Kooku doomi sëñ Siré la. Kon wàccuwaay bu rëy boobu mu am sëñ Tuubaa tax na ba sëñ Mbàkke bi sa wax ni sëñ Siré moom la sëñ Tuubaa dénkoon sax lampi këram ga. Lampi fatafoor yi moo ko daan taal.
Moo ko daan taal.
Sëñ Siré, sëñ Tuubaa wax mu ni sëñ Tuubaa tamit daana ko diisoog moom ci lépp lu muy def. Ci yu bari bokk. Loolu kon worma la. Mooy sëñ Tuubaa daa àndandoo mag ñi, defal leen ba pare wormaal leen ba pare nawloo leen. Loolu nag yombul. Maanaam yilif nit, defar ko lu mu am yaa tax mu am ko. Ba pare nga nawloo ko yombul. Ñu bari buñ la defalee dañ lay wan ne bu doon ak man doom nangam. Waaye sëñ musul def loolu. Ñëpp da leen jàppoon ay jullit di leen jariñ. Ba pare moom du ŋàññi kenn. Ki muy juyal daal mooy ku def naka su dul noonu te du yàgg boo tubee muy la baax na demal nga dekkaat ci sa jaamu Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dafa bari yërmande, personnalité bi tam ëpp na. Ndax mag ñi ko toppoon ñoom koo ci gis du yàfus. Sëñ Siré mi lu mu war a xam xam na ko. Lu mu war a jàng jàng na ko. Askan wu baax la bokk. Ca gis nga daje na ak sëñ Tuubaa ci maam ca àll Demba Sene Bagay may maamam ak mbërgu Sene Bagay mi maami sëñ Tuubaa ñoo bokk ndey ak baay, Sene Bagay leen jur. Ak sëriñ ak Daam Binta. Kon mag ñi toppoon sëñ Tuubaa toppee wuñu ko ab juddu. Bu doon loolu kon maam Thierno du ko topp ndax noo bokk ndey noo bokk baay. Ndax seen ñaari ndey yee bokk lépp te daa topp sëñ Tuubaa. Bu doon loolu sëñ Mbàkke Buso du ko topp ndax noo bokk lépp, doomi bàjj na ma doomi nijaayama. Waaye daa topp sëñ Tuubaa, Yàlla lan ko toppe. Te ñoom ñi ko toppoon yaafu sunu ay jaamukati Yàlla lañu. Waaye Yàlla rek lañu bëgg. Bu ñu gisee ci ku leen gën a jege Yàlla nag dañu koy jox seen bopp ndax Yàlla lañ doon wut. Loolu tax mag ñi topp ko. Xaritum ñu bari la woon nag sëñ Siré ci magi murit yi. Ñu baree baree bari ay xaritam lan woon. Ndax taalibe geeg ni mu bëggee sëñ Tuubaa, ku bokk ci sëñ Tuubaa normal la. Waaye njaareem la nelawee, sëñ Tuubaa jullee ko denc ko njaareem ci 1922.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Saliou ci leeral gu am solo googu. Mel ni comme ni nga ko waxee rek, sëriñ bi moom dalay defar ba noppi naw loola. La sëñ Mbay Jaxate doon wax, defar nga say bokk, defar aw jàmbur ba ku nekk jag nga jàpp nag sa njàmbur. Kon mu mel ni sëriñ bi moom foofu rek la nekkoon. Kon lan lañ mën a jàngee ci sëñ Siré Lo, taxawaayam digganteem ak sëriñ bi? Ndax sëriñ bi ci tukki bu màgg boobu mu jógee, comme ni ma ko waxee woon sànq, ñëw ci sëriñ Siré ak këram ni mu meloon ci ne daa ràpp wàllu sàkket yaag yu mel noonu. Waaye nag sëriñ bi xamle ne moom xolam, moom xolu sëñ Siré moom sëriñ bi moo ca nekk, ba tànn sëñ Siré ngir dal ak moom. Lan lañ mën a jàngee foofu?
Waaw, liñ ci mën a jànge mooy sëñ Tuubaa la kenn mun takk, ndax barke bi Yàlla def Sànnoosi ba tax sëñ Tuubaa wax ni sama sëriñ ci bépp ñaari dëkk la xaj, Tuubaa ak Sànnoosi, ma nga Sànnoosi ma denc. Am na lu tax sëñ Tuubaa taamu faa dal.
Dëgg la.
Waaye bu sëñ Siré yaafusoon tamit du dal ak moom, ndax sëñ Tuubaa ci jaamu Yàlla ga ak ni mu bëggee Yàlla ak daana wax ni si Siré de ku am pëseef la. Sëñ Tuubaa daana ko seeral Siré ku am pëseef la. Kon pëseefam moo tax sëñ Tuubaa dal ak moom. Ok, pëseefam moo tax sëñ Tuubaa dal ak moom. Te am na ay mbokk yu gën a ji ko gën a jige lool sëñ Siré. Mu xam leen ci tund woowa, naam fenn fu nekk jaar na fa, waaye koor moom kër sëñ Siré la ko defee. Ndax dëkk ba ma na mu xeme ma dëkk ba ak xam teraanga ja fa nekk ak la fa nekk ci aw yiw moo tax mu defe ko fa. 10 fan ci weeru safar la génn àddina. Maa ngi wax 1922, mais 1920 Ci weeru safar ci la génn àddina, 10 fan ya.
1920.
Waaye li nga ci jàngate mooy ab murit daa war a bëgg sëñ Tuubaa. Sëñ Siré sëñ Tuubaa rek la bëggoon. Ab murit daa war a nangu di defe ndigali sëriñ bi. Bu sëñ Tuubaa joxee ndigal mu gaaw jëfe ko. Ab murit daa war a di def maanaam di bàyyi sëñ Tuubaa di ko tànnal. Naa ko defal lii, defal lii. Ab murit war naa fexe ba wurta xool lu ñaaw ci sëriñam. Ginnaaw bi mu joxee boppam. Yooyu yëpp nag mooy sarti murit saadix. Sëñ Siré da koo boole woon. Moo tax mbooleem mag yi murit yi nekkoon ci yoonu murit, genn wàll gi ay xaritam lañu. Wax naa leen ne bi muy xaritoog sëñ Tuubaa, yoonu murit taxawagul, ay ndaw lañu. Maanaam ñoo bokk sore wu ne ay at. Koo xam ñaari at la mage, kooku ay morom ngeen ci saayir ci wàllu at.
Bu ngeen àndee na dooni xarit nag, nga xam jikkoom, xam ni mu bëgg yàlla ci ndawam, bu wootee lu jëm ci yàlla te nga xam ko, di ngeen lii dëgg la. Kon olof day faral di juum ci wax ni diw dafa jege moo tax mënuma ko seede. Déedéet, kii la jege rek nga mën a seede, ku la sori loo ci seede nag? Ak loolu ak dëgër fit la de. Ok, ki la jege nga takkook moom, kooku rek nga mën a seede, parce que yéen yi nekk. Seede si mooy na yàlla tax. Li ngay wax yow, seet ci yàlla rek. Bu ko nit ñi gëmee baax na, bu ñu ko gëmul baax na, mais seet ci yàlla. Loolu nag moo daloon mag ñi ba Sëñ Tuubaa da leen a defaroon defar goo xam ne kenn dawul wax boppam may diw ak a bàkku. Sëñ bi rek lañ daan def. Koo gis mu def ci benn karaama sax, sëñ bi la ciy gis. Moo tax bi Sëñ Tuubaa di dem géej ca ñëw Louga, ñu dugal ko ci saxaar gi, dugal mag ñi ci benn wago bi, bàyyi ba taal saxaar gi rek daal di wekki wago boobu. Sëñ bi dem, ñu bàyyi fi mag ñi. Bi ko sëñ Mahamadou Gueye Jamoo yi déggee, muy sëñ Mahamadou Lamine Gueye Firdawsi ak sëñ Baara Faati Mbooj, ñoom dañoo daal di wàcc, daal di yenu seeni gaal, dox jaar ci raay bi, wane seen kéemtaan. Bi sëñ Tuubaa ëgsee terrain bi mu ëgsee Ndar, daa yem ak ñoom ëgsi. Mu ñëw, sëñ Tuubaa ni leen: "Ah, tey def ngeen bàttin bu mu amati. Mu gisati ngeen def ko de. Ni ngeen tey sàcc ngeen dara ci puudaru bàttin, waaye bu leen ko defati."
Bu leen ko defati.
Waaw, léegi kon sëñ Tuubaa nekk li muy ne ci àdduna lépp mosu wane bàttin moom, ndax mi ngi koy tere. Loo gis mu baax rek saayiram la. Ok, parce que ci jaamu yàlla la ko def ba yàlla may ko ko. Loolu jombewut, parce que yàlla dafa soxorut te day maye. Te kim ko may jaamukatu yàlla bu mag la woon, muy sëñ Tuubaa. Te yàlla am nay xarit. Koo gis mu xaritoog moom, sag jaamu yàlla tax mu def la xarit. Moom sëñ Tuubaa nag, bi ko ay mbokkam xamee ba ni ñu ko noppee ci 75 ans yi mu dund, ci ak jaamu yàlla lañ ko xamee. Kon kooku nag, wax dëgg yàlla nag, waxuma la moom sax, waaye sëñ son bi mi nga xam ne mook sëñ Siré San ñoo bokk benn bis. Sëñ son bu bi mu mesuré, daa calcul ñaata at la toog yi nga xam ne daa nekkantul tànk, xam nga yooyu doo ko julli, lislaam du la ko toog, daf koo fay. Moom bis bii ci la gën a jamono, bis bii ñuy màggal sëñ Siré.
Ci la gën a jamono.
Ok, sëñ Siré nag li muy màggal mooy ngan gu ko sëñ Tuubaa seet si woon ca këram ga. Kon màggal googu mooy première màggal ci yoonu murit.
Màggalu sëñ
Màggalu sëñ Siré mooy màggal gi gën a mag ci yoonu murit.
Dëgg la.
Gi ci njëkk bokk.
Waaw,
gi ci njëkk. Parce que sëñ Tuubaa bi ñu gee géej foofu la wàcce. Xañ na nag yeneen màggal yi sëñ Tuubaa mooy màggalu Tuubaa moo ci jiitu, sëñ Tuubaa ko woote ci kanamam. Maam Seex Anta daana màggal ab bisam bi ko sëñ Tuubaa gane si woon ci ndigalu sëñ bi.
Waaw.
Ok, waaye sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, fi mu njëkk a jaar nga xam ne ñoo ngi ko def màggal mooy Sànnoosi.
Mooy Sànnoosi.
Ok, léegi dem na ba nag kenn ku nekk, ndax diggante boobu daje na fa ak maam Thierno ca Ndar. Mooy Daaru Muti, mooy màggalu Daaru Muti gi. Waaye boo xoolee ni mu rangaloo, da ngay xam ne histoire bi juumuñ ci.
Waaw, juumuñ ci.
Dañu génn baraxlu. Mu jaar fii def nii. Fii ba màggal gi dellusiwaat. Di boo taalan sa télé di nga dégg bis yàlla sàkk nga dégg dëkk bu ñuy màggal sëñ Tuubaa dafa jaaroon ba mu jiyee géej wala dafa defa nangam.
Dëgg la.
Loolu nag ak mbaaxoo ko man. Koo xam ne barab boo jàll boo léegi dañu koy màggal, di ko warmaal. Ka fa jaaroon mbir la.
Waaw, dëgg la.
Waaw. Ok.
Jërëjëf sëñ Saliou ci leeral yu am solo yooyu. Mu mel ni xam nañ ci tey loo xam ne xëy na xamu doon ñu ko ci. Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee woon. Gaaw ba mooy juróomi fan ca koor ga, foofee la sax ba yàlla jeexal koor ga. Mu mel ni kon sëñ Siré moom liñ mën a jànge ci moom mooy ak taalibe rek ak pësteef, comme ni nga ko waxee ne sëriñ bi seereeloon na ko ko. Ndax sëñ Siré amoon na ab diggante ak maam Cheikh Ibra?
Waaw, amoon nañu diggante bu rafet, ndax du maam Cheikh Ibra Fall kese, waaye magi taalibe yu bari bokk na ci sëñ Jéeri waa daan sugg xaritama woon, mook sëñ Paate Amar. Sëñ Jéeri daana wax ay mbokkam ni leen: "Man de sëñ Siré ak sëñ Paate dañu may xëccoo rek, ku nekk ni sama wet ngay tëdd boo génnee àddina." Kon ñoom ñaar ñëpp ci dunduk sëñ Tuubaa la ñu nelawee. Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu denc leen. Sëñ Siré bi mu nelawee mu denc ko Njaareem. Sëñ Jéeri waa daan sugg nelaw, mu ngi nañ ma ko yóbbul fa petu Paate Amar, tëral ma ko fa. Moo demee ci armeel Tuubaa yi ñoo dend nii. Man dina ko mat wéttal. Kon sëñ Tuubaa daa boole woon mag ñi, noonu la ko defee maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Maxtaar Penda Jeng. Seen ñaari kër yi aljana yaa sasaloo. Moo tax ba mu faatoo dañu sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall: "Demal Tuubaa siyaar sa waaja, sanc na."
Sanc na.
Waaw. Wax na ko sëñ Mandumbe ak sëñ Bamba Leebaa: "Yéen ñaar yéen a bokk bis bu ngeen di ñibbi aljana." Ñi doon denc sëñ Bamba, sëñ Mandumbe, biñ ñëwee ba ci buntu armeel yi, xam ne boobu fekk na sëñ Tuubaa nelaw 1932. Biñ ñëwee ba ci buntu armeel yi, dañoo taxaw rek ba denc bàggal, daal di ne: "Ah, sëñ Tuubaa de am na lu mu waxoon sëñ Bamba Leebaa ak sëñ Mandumbe." Te sëñ Mandumbe denc nañ ko. Ñi ko doon denc, ñi doon defar sëñ Mandumbe ñoo defar sëñ Bamba Leebaa.
Ci buntu armée lan dajeeg moom, néew bi jóge Saalum di ñëw. Ndax booba téléphone amul pour nga mën a woote. Loolu nag ku koy wax ak diw mi ngi ci bàmmeel, daf may laaj wéttal boobaa booba léegi. Muy soxna Oumy Mbàkke, sama doom ji génn àddina. Dem leen yóbbul ma ko mbàmp ne dencal ma ko fa, ndax mën na ko denc Njaaréem, mën na ko denc Touba. Mu ne waaye soxna Anta Sali kan, sama maam mi jur sëñ Mor Anta Sali, daf may laaj wéttal booba léegi. Néew yi ci bàmmeel na ku ñu laaj wéttal, wallaay Yàlla defal na la dara. Waaw, moo tax kooku sëñ Touba ak a neex a gëm. A neex a gëm, neex a gëm gi mooy li mu am fii la ko amee ci réew mi, fii la ko liggéeyee. Te bi mu ko liggéeyee ba pare, génnewul ko réew mi yóbbu ko fenn. Def ca jariñ nit ñi, jariñ ci ñeneen. Nga xam ni sëñ Tuubaa ak bëgg jariñu la. Bëgg jariñu. Ndax moom nee na man ku ma liggéeyal àjjana mooy sag fay. Yàllaa ma ko may. Xabli la si xadama ni insaana malakan aw masturan aw insaana. Jinne ju ma liggéeyal àjjana nga jëm, malaaka mu ma liggéeyal àjjana nga jëm, nit ku ma liggéeyal àjjana nga jëm. Amul lum certifié. Ku ma liggéeyal àjjana nga jëm. Waaye léegi ku ne xam na ni ku léegi-léeg nga room ab yalwaankat boo xam ne xañ Yàlla da ko nattu. Moom yalwaankat bi amagul ngërëmul Yàlla de. Agul ci jaamu Yàlla ba mu ngërëmul Yàlla, waaye day ab faqiir. Doon ko ñàkk ko amul. Nga xettali ko, Yàlla dugal la ci aljana.
Dëgg la.
Waaye léegi boo liggéeyalee ko Yàlla gërëm, Yàlla doon gërëm.
Waaw, dëgg la de.
Léeg-léeg nga romb ab xaj boo xam ne da nga koo fekk muy waaj a génn àddina, ndaxu mar, nga jox ko ndox mu naan, loolu mooy sa àddina boo liggéey, mooy sa fay. Naam ab xaj nga mën a xettali, Yàlla fay la loolu. Asama ak jaamu Yàlla bu Yàlla gërëm muy doomu aadama bokk ci xeetu yoon saa salaam wi gën ci xeet yi, jaamu Yàlla ba Yàlla fay ko lum ñaan Yàlla def ko, boo ko bégalee Yàlla bégal la, kooku ko bégal Yàlla fay la nag.
Dëgg ju wér.
Moo tax may la neex naa gëm. Bu la mbir dikkale rek delloo ko ci Yàlla sa borom. Boo ko ci delloo rek doo juum.
Dëgg la.
Moo tax sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla gën a fayal.
Amiin, amiin.
Ndax fay na ko ba noppi.
Amiin, amiin. Waa kay, jërëjëf sëñ Saliou. Tubaarkàlla, waxtaan wi am na solo lool. Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, sëriñ bi moom la ko sëñ Moussa Ka waxoon rek, luy nit ku ñuul ak nit ku weex diggante askan wu dul jeex, fu nekk daam def na fa seex mu mën a yor waa xarnu bi. Mu mel ni kenn ku nekk ci mag ñi rek mënoon naa yor jamono. Tubaarkàlla, comme ni nga ko waxee ci leeral gi ci sëñ Siré, am na solo lool. Yàlla nañu ko suñ borom doolee fayal ci barke sëriñ bi. Kon sëñ Saliou, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Jërëjëf jëwriñ, noo ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, nuyu sëñ Maam Mor bu baax, dem mbégte seen teewaay fii, ndax doomi mbott ndox du ko rey. Te nit bu la woowee ci waxtaane Serigne Touba te muy sa lépp, yow yaa ko war a fay, yow mi ma woo. Ndax dara gënta neex kaay jaamu Yàlla ci Sëñ Touba, dara dàqu ko ci àddina. Ndax koo xam ne ak jaamu Yàlla am Yàlla nangu na ko, koo jaamu Yàlla ci moom Yàlla mën naa nangu sa jaamu Yàlla. Moo tax sant na lu baax a baax. Di siyaar nag Wakana Haqqan, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin, amiin.
Tur week Yàlla na ci Yàlla joggi def ko muy xéwal daj àddina.
Amiin, amiin, amiin.
Ndax xasida la boo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ni réew mi ñu koy jàngee du tàkk.
Alhamdulilah.
Te bekkoor du fa am. Ndax ay jafe-jafe yu naaree amoon ca gànnaar a taxan mu taalif ko. Lu ne wax na ko ci. Ci biir xasida gi la wax ni mboolem taraanga yi ngeen gis ma am ko tam bari, Yàlla ci weeru koor la ma ko defale. Lim ma digoon sax ci weeru koor la ma ko jox. Ajran kabiran wa sawaaban wa jasa wal waxdu lii fii ramadaana na jasa. Yàlla fay na ma fay goo xam du jeex. Ajru la si maahin doolaa yéen fadu. Wasala lii wa maxtara u nafadu. Yàlla mi ko def li fi moom du jeex. Moo ma defal loolu. Kon Yàlla dool tawfiix.
Amiin, amiin, amiin.
Mu ngi sant bu baax a baax. Di ñaan mboolem ñuy seetaan ñëpp rek, Yàlla defal leen seenu bëgg.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Jërëjëf, am naa mbégte lool. Tabaarkalla.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou. Kon mbokk yi, tey lii lañ leen indiloon ci seen émission xamle sunuy mag, ñu doon waxtaane suñu jàmbaar jooju di sëñ Siré Lo Sanosi. Sëñ Saliou, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel la, guddal saw fan, barke Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen YouTube bu Daayira Wakana Haqqan TV, fii rek la ñuy yemale waxtaan wi ba beneen yoon. Di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen mag, incha Allah. Wasalaam.